Dama lay rey de.
Le 16, le 17 bi.
Waaw.
Ñu ni ñaari nit ñàkk nañ ci seen bakkan.
Ak i blessé yu bari.
Ñu jàpp ci ñu bari. Le 30 di gën a ñëw.
Oh.
Jaw nekkat biddéew boo xam ni fànk na taxaw fa mu féete.
Le 30.
Bien sûr, léegi génn di daw magum jëmm.
Waaw.
Ah, nga war a xam ne nag kooku nag moom.
Asalaamaaleykum mbokk yi safoo di seetaan Khass TV. Jaw ñëwati na ak dëkk bi nu mu tàngee nii, ma risqué jël Jakarta këtti këtti ñëw. Sëñ bi, maa ngi lay ziar. Waaw, gis nga bi ma nag, sëñ bi ma waxal gars yi jox ma oto nag. Non, jot na, waxal gars yi jox ma oto, jot na.
Léegi ku ma woo ne ma ana Jaw.
Ah, man vraiment lii de xamatuma nu muy saf nag.
Tur yi moom.
Mais sëñ bi. Voilà, sëñ bi defal ma cat nag, cat war na am cat. Ah, ndax léegi gars yi jaw jaw bi moom taarkal. Voilà, sëñ bi, dam lu ma jaaxal léegi nii. Am ku dugg si fii, dem bay dugg dagg ticket, ñëw ba fii, génn daw ne man nitu guddi laa. Daw na bërët daw yóbbu bàyyi fi xaalisam ak tikkeem yëpp daw dem. Loolu lan la? Te nag tiit naa de. Yéen a ngi si risque ak seeni njaboot ak man mii, ndax wóoratul. Waaw, wóoratul kat sëñ bi. Ah waaw, suñ jógee si loolu ñu dugg si mbiru Ousmane Sonko. Suñ fa jógee nag nga may ñu quelques xam-xamu cat ak làmmiñ nag yu demee noonu. Ay bisimilah.
Ko cey Jaw, Jaw ñëwati na daal. Gars yi dinañ nga may forcer di ma kii ak yooyu daal pour may def émission.
Waaw.
Te li ma jaaxal léegi Europe, ku ma woo ni ma ana Jaw, Yàlla xam na ko. Ku ma woo ni ma ñu ngi sant Jaw, ku ma woo ñu ne ma budul woon Jaw da yaa ngi dégg léegi kii coupé léegi. Ni ma budul woon Jaw. Ndeysaan, yi ñu xam ni tey duñ ko xam. Kon nag Jaw a ngi liggéey liggéey bu rëy, macha Allah. Jaw, fi nga tijjee mooy nga ni comme ñun ñu ngi ci en danger, maanaam ci yi nga gis ak affaire nitu gi. Waa léegi Jaw, nit bu dagg tikkeem ànd ak xelam. Ñëw jox xaalisu tikkeem. Ñu daggal ko mu toog di rang. Jékki-jékki ni bërët daw génn ni dañ man njëwteef laa, damay naaw guddi. Di génn di daw magum jëmm. Ah, nga war a xam ne nag kooku nag moom la ko dawloo te gisagul sëñ bi lan la. Kon léegi man tey su ma mënee toog fii. Toog fii. Jaw, dama nekkul dëkk bu gënoon a doy waar ci àdduna. Mooy Gambia, te ëpp lu bon la fa nekk.
Allahu akbar.
May recevoir àddunay personne lu ne ma gis ko te kenn mësuma cee mën a lu tolloog. Jël sax bëri na sëriñ soo xam ne nii may waxee yow nii tey ci li ñuy liggéey retourné na dal ci seen kaw, yóbbu leen musiba boo xam ne maara day tali, xam nga ko. Parce que en général, yow yaa ngi génne mbir mu daw topp, mu daw sori la. Fekk chaque jour mu ngi lay topp, nu mu lay jàppee di la rëbb. Mu ngi mel ni ki nga gën a bëgg nit tàkkale kooku, yow koo koy ñëkk a nekk sa noonu. Est-ce que dégg wolof yooyu? Léegi nag foofu la affaire bi tollu moment bii. Moo tax dëkk bi jamono bii ñu toll, Jaw, comme li nga expliqué. Ci Jaw, sunu émission bee passé dama la ko waxoon.
Waaw, wax nga ma ko de. Lay waxoon nga ko.
Gis nga benn bakken ëpp na. Bakkenu doomu aadama benn rek ëpp na, rawatina ñu naan ñaar. Waa léegi Jaw, lu tax ñu ne ñaar am na? Ñu ni kon dañuy toogaat comme ñaar amoon na ca bis bi. Léegi yeneen yi ñëwaat ñu ni duñ ko artu balaa looloo ñëw. Kon ñun ay lan lañu ñun?
Damaa déglu sax kenn wax.
Jaw, le 16, le 17 bi.
Waaw.
Ñu ni ñaari nit ñàkk nañ ci seen bakken.
Ak i blessé yu bari.
Ñu jàpp ci ñu bari. Le 30 di gën a ñëw.
Oh.
Jaw nekkat biddéew boo xam ni fànk na taxaw fa mu féete.
Le 30.
Bien sûr. Léegi xoolal li xewoon moment bi. Jaw, ku mu tiitalul, est-ce que doo nit?
Waaw, doo nit waaye sëñ bi, doo nit.
Sénégal moment bi ku la nit nekkul en danger daf lay nax. Jaw, te gis nga liñ naan la chaque jour ma wax la ko nii la musiba du yem ci boppu borom.
Dëgg la.
Jaw, gis nga mbir yi bu jugee, ku ci nekk rek képp ñu muy ñun di yow di ñeneen, say noonu mën nañ cee profité def attaque boo xam ne doo xam sax fan la ñuy jóge. Moo tax surtout ci ñun, ñun ñëpp dañuy nekk en danger. Kon li nga xam ne nag mbir la boo xam ne wóor na la ni man tey su ma yoroon kàddu gi, yëf ya du fanaan te seddul.
Guy.
Am na koo xam ne bu ko neexoon léegi léegi yëf yi sedd.
Dëgg la.
Wax ji jeex tàkk. War na ko def.
Ah, wax ko, ñaan ko ba xam.
Na ko def. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Ñun ñëpp ay njabootam lañ.
Ñaan ko.
Te gis nga musiba du yem ci bopp borom.
Dëgg la.
Te gaynde nag. Jaw, benn image moo ma choqué.
Mooy?
Frappé ma.
Mooy?
Jaaxal ma.
Mooy?
Mooy Guy Marius Sagna.
Oh oh, ak ay jàmbaar.
Jaw. Jaw.
Waaw.
Est-ce que xam nga ni nit a ngi ci xeefi bët yi, fekk sori na ka mu àndal?
Dëgg la.
Jaw, est-ce que xam nga ni nit a nga ca ginnaaw, fekk mooy xolu ko mu àndal?
Dëgg la.
Sonko, ñi ciy faatu ñëpp, kenn jigewu ci Ousmane Sonko.
Billahi, dëgg la.
Sénégal nag am na ci salaamaaleykum. Conférence de presse, conférence de presse yi bare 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 bari ba mara day tali.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Jaw, moment conférence de presse, xam fa la doon fësee.
Dëgg la.
Toog naan lii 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 yomb na. Mais bis ba moo jafe.
Dëgg la, dëgg la, loolu dëgg la.
Jaw, Guy Marius Sagna, ni mu def Ousmane Sonko, ku dul nit rek noo sa xol ba moo ci dul tooy.
Man moom Sama xol dafa tooy.
Gis nga bi mu ko kotee, ñaar la ko wan: dañuy ànd dund baa ñu ànd dee.
Oh, loolu de sa nit dëgg moo ko mën.
Dégg nga wax boobu, kott boobu.
Waaw.
Parce que yow li la wër lépp ay homme de tenue la, nga kott nit ki ni du dem. Xoolal risque boobu ni ñaar nag mooy am: ñu ànd dund tey wala ñu ànd dee. Moo tax Sonko buy jàpp, Na jàpp Guy Marius Sagna.
Na jàpp Guy Marius. Dëgg la. Te nag balaa boobu, gendarmerie dañoo jël Sonko yóbbu ko. Guy Marius Sagna moo dem foqati ko seen loxo yóbbu ko.
Waaw, moo tax ma wax la loolu. Mooy ma ne mooy lim ni ànd dund ba ànd dee. Ñaareel bi, gis nga hôpital bii mu nekk dem tëdd.
Waaw.
Ñu ko fay faj. Xoolal ña fa nekk ay journaliste di leen fa fekk, ñu ne dañ ñu déedéet, waxuma fanaan, ñu ne dañ fay def ay reportage wala dañ fay def conférence de presse, mais ñi, est-ce que ça va?
Mais est-ce que xam nga démb Sonko si lalu hôpital bu tëdd, yónnee na. Mu ne mu ngi ñaan ñi nekk foofu yëpp nañu dem parce que ngir ñeneen ñi feebar ñi nekk foofu.
Non, conférence de presse moo fa amul wàll.
Waaw, non, am fa wàll nag.
Seen Sonko bëri na ñu ànd ak ñoom ñoo xam ni nag nañ waxal dëgg rek te Yàlla tax.
Waaw, dëgg.
Xam nga lu tax lu leen fa bàyyi?
Waaw.
Fës bi.
Ak li ñu am si ginnaaw.
Déet, fës rek. Boo tuddee Sonko ñu xool la, boo tuddee Sonko na rek, waaye bisu dee ba. Non, bu taxawee nga xam ne nag vraiment moo tax gis nga.
Loolu kenn
Yàlla sàmm ko, sàmm réew mi. Yàlla jàppale ko, jàppale réew mi. Ndax am na ci loo xam ne jaw sàmm ko mooy sàmmum réew mi, jàppale ko mooy jàppalem réew mi. Ndax tey gis nga li mag ñëpp wax mooy li nekk tey. Tey it ñuy moytu di diaboliser kilifa diine yi ci benn côté, mooy xam nga tey ki waxagul xamoo wax na ci suufam déet.
Dëgg la.
Amaana nag jamono ji nag jaw dañoo nekk jamono boo xam ni booy wax waxal ci kaw, ndax boo waxee ci suuf sax tëju ci ngay gën a nekk en danger.
Dëgg la.
Xam nga lu tax? Di nga dégg ñu ne lañ ko waxal, wala nga gis tey ñu ñime Yàlla génn naan sëñ bi lii la wax foofu ak wala lii la fa wax ak wala lii la ko tontu. Loolu gis nga ko fii ci Poroxaan bi. Moo tax vraiment Sénégal ñu ngi manqué daal di ñàkk suñu personnalité kilifa yi jaw.
Dëgg la, mais amoo tiitaange Sonko fi mu nekk fee? Ñu ne dañ koo pompe. Pompe gaz boo xam ne kenn xamul lu mu doon. Ba fu mu nekk nii Sonko ba vantam mooy métti ak mënul noyyi. Comprendre nga? Léegi loolu amul risque tey maa day taal su ko dara daloon tey fu ñu jëm?
Waaw, mais xam nga dara dal nit, yàgg ngaa yéene, yàgg ngaa yéene te Yàlla du mottali la nga yéene. Jaw daf lay wóor ni tey depuis ba nga daan Sonko ak léegi, bu àndul woon ak maanaam kaaraangeeb Yàlla, kaaraangeeb Yàlla bu àndul woon ak moom, heure bi déggatoo ko. Kon nag sant Yàlla. Gis nga boo xoolee la ko dal moo daloon président Macky Sall, moo daloon keneen ku ci nekk. Sunu borom bu lay préparé daf lay aaral boppam, téyel la boppam, jël xolu nit ñi def ci ñi leen bëgg leen am ci ko. Boo jooyee àdduna nit a ngi jooy fi ne, boo defee fitna àdduna nit a ngi ci fitna, boo kontaanee ñëpp kontaan, parce que Yàlla dafay def loolu ci nit aussi boo tax.
Mais jamono bi dafa mel ni Sonko daa ŋànk ne du bàyyi, moom it ak i mbokkam. Macky Sall ŋànk ne du bàyyi, moom it ak i mbokkam. Parce que lu si mel ni Bignona, gis nañ fa affaire bu doy waar. Seen buur bi ak seen reine bi ñu génn ay guddi, taxaw si digg tali bi, di def seeni affaire, di jublu Dakar, di joxoñ ak mooy seen garaj yooyu. Ñu teg si ne meeru dëkk ba, ñëpp génn. Maanaam def ni leen seen ndey juree woon, di wër dëkk bi. Ba finalement policier ak gendarme ñoo demoon doon leen ñaan pour ñu bàyyi, parce que xam nañ loolu baaxul sax su ñoom.
Ndeysaan.
Genre xar foofu yooyu.
Waaw.
Taman aw ma kaaraange. Yow yaa may dimbale.
Ay ñëw waa xam nga loolu, maanaam ku ci nekk boo jaaxlee ca la nga xam ngay ñaanee Yàlla. Jaw su nit Yàlla yi buñ jaaxlee satala ba rek.
Ak kurus.
Buñ jàppee ba seetlu jënoog penku, luñ ñaan Yàlla mu def ko. Jaw, jaw, gis nga turu Yàlla moo mën lu dul turu Yàlla. Sunu réew mi loolu amoon am na fi, nekk na fi. Da di kay problème bi mooy dañ koo bay te suuxatuñ ko moment bi. Dégg nga, kon nañu jëlaat delluwaat tuuti, delluwaat cosaan. Loolu man c'est très important ci côté boobu, waaw, ok.
Waaw, suñu jógee foofu, ñu dugg tuuti nag.
Bunt bi yuuxu yi moom ay wax, dégg nga yuuxu yi waa ca acca ñu Ah, xaw ma ko nag, ñoo ne lu ma ci xam, ñoo nekk fii di faj man ak yow.
Yuux noonu. Yow di suba am ku bëgg naaw léegi nga bëgg.
Dégg.
Man ne wa si kaaraange de. Ñu ñëw foofu tuuti.
Waaw.
Nit guddi ak rab benn la wala?
Yaa ngi dugg foo xam ne.
Ah, bàyyi sëñ bi, xaaral kon baal maa ngi àndaale.
Xam nga lu ñuy def, xam nga ñoom boobaa nu ñuy def, ngay bàyyi, dañuy bàyyi ba nga tëdd guddi, ñoom li ñuy ñëwee laa lay wax.
Waaw.
Nga jékki-jékki dégg benn xeetu onk ci biir néeg bi.
Onk.
Waaw, nga gis ci miir bi takkadeer, nga bëgg a jug doo mën a jug, nga bëgg a yuuxu doo mën a yuuxu. Bis boo duggee ci ñoom, man amul problème, waaye man wóor na ma ni bis bu la internet di toppee laajal laajal waxal rek laajal laajal ba nga laaj.
Waaw.
Di nga dem të
Léegi man génn naa si ñoom laa wala léegi maa doon laaj. Léegi laaj.
Moo gën, moo gën de.
Waaw, génn naa si.
Aha.
Waaw, léegi si nga xam ne man foofu yow mën nga ma fa gérer.
Waaw, acca am problème.
Léegi génn naa foofu ba set.
Waaw, moo gën, moo gën.
Gars yi sama néew si. Ok. Am nga woo sànq di wax si mbiru sarax yeeg yooyu.
Ndeysaan.
Bëgg naa nga ñëw si sëñ bi parce que am na ñu bëri ñi nga xam ne loolu amal na leen solo te ñu ngi juum.
Waa dafa am lu ma ci frappé ci waxam.
Waaw.
Mu ni 42 ans mu ngi ko faju. Xam mu ngi Europe, yaa ko déggal sa bopp. 42 ans.
Maa ko dégg.
Waaye nee na sëriñ bu mos a woo da nga koy reyloo.
Mooy des moom du sa de.
Waa léegi lan moo tax mu lay gërëm yow? Pourtant gërëm daf mu ni mu ngi gërëm jaw, ndax jaw a tax mu xam ni rey sarax yii baax ak yii bon. Nekke moom 42 ans bi yépp li mu dëkkee rey baaxul.
Allahu akbar.
Tey la gën a feebar. Egg naag man ni ma biir bi bu funkee day foog ni nee na bu duggee ci oto dañ koy may foog ni daa ëmb te dara dalu ko. Dégg nga wax bi? Keneen ni ki toog keneen ki fii. Jaw, nañuy bàyyi xel gént.
Ah, gént benn mooy.
Jaw, gént du caaxaan. Dafa am ko toog ci puus-puus mu ngi fii. Daf ni dafa tëdd gént rek tiit. Bi mu tiitee nee na mu jug da daw am lu ko téye, cër yëpp beñ, mu jàpp ndigg li ba ni mu la feñee.
Allahu akbar.
Mu ngi ci puus-puus fi.
Maanaam gént doon rek. Sëñ bi loolu lan moo koy def?
Jaw, boo tëddee guddi bi ngay tëdd, tëdd nga ak léemu.
Waaw.
Jàpp sa ñam. Waaw, léegi nga tëdd gént dara dàqi la ba ni la niib, te mu ngi leer naññ comme télé ci yow. Dëgg lu moo baax.
Bu baax sax.
Ba nga mën koo nettali ba mu mën mel ni dëgg ci yow. Léegi ci biir jàpp googu mu la jàpp sa fit ni tëf, nga yeewu feebar, ñu ne nañ yóbbu hôpital, rey nañ la.
Dee nga kay, dee nga wax.
Xam nga la moo tax jàpp boobu ñu la jàpp mooy c'est fini. Léegi rawatina nag dinañ jël moytul aussi nga bàyyi xel. Gis nga ni des fois mu feebar, fa muy fajoo du ko bëgg a dégg, ñam yi àndalu duñ ko bëgg a dégg, fekk borom bopp rek leen mën a dimbali.
Waaw, dëgg la.
Dégg nga wax bi? Da ngay gis nit feebar, boo nee hôpital mu ni bërët, boo nee sëriñ mu ni dewuma foofu, bu leen ma fa yóbbu, mu xas sëriñ ba. Xool boo ko jàpp xam, xool moment ba mu koy xas nekkul moom, mais li mu àndal xam na ni foofu baaxu fa. Il faut nit ñi bàyyi ko xel parce que fi pënd ba wëree rek te mu gën a yomb ci moom rek fa lay bëgg a dem. Benn ñaareel bi, gis nga rey boobu ñu toppoon di wax moytu rey, moytu rey, moytu rey.
Waaw.
Toujours ma wax ko jaw, lépp looy neexal mënoo koo faj.
Mënoo koo faj.
Gis nga jaw, boo reyee leen jinne mu ngi mel ni mu jël lii mu naan ba doyal, xoola teg nee fekk yaa ngi ko reyal ngir jëmmi kii, fekk boobu mu ngi jàpp wet gi, bi nga ko reyalee mu dugg ci yaram bi commencé di ko loxloo.
Parce que yokku nga ko doole te bëggaat na ko teg ci. Moo tax ma ni la. Boo Wax kay, moo tax ma ni la, boo rayalee benn nga gis mu jàpp benn tànk ba, boo rayewaat beneen tànk ba lay jàpp.
Yàlla boo ko reyal nag. Parce que may nga ko doole.
Waaw, am na ku ma waxit ni sarax dañ ko xam nga dama seetaan benn kii bu kaati may dugal ci gerte.
Waaw, gerte.
Mu xew jur polémique.
Waaw.
Mais ñaata seede nga ci gis ñu ni kenn ki ni da koo génne sëyam tas?
Eh, sëñ bi.
Déedéet, keneen ni da ko ba mu ko génnee la seen kër ca dëkk nekk ci jàmm. Man su may wax.
Moo ne waxoon nga ma fi ne.
Waaw.
Gerte.
Dëgg la.
Coow la.
Eh, xoolal.
Waaye tamit day dindi cat.
Waaw, dégg nga dama ko waxee.
Waaw.
Waaye beneen sens bi moom ngay génnee cat, pas nga jël gerte gi rek peesu génne ko noonu.
Waxoon nga ko.
Parce que cat jëmmi nit ki la. Léegi jëmmi nit ki ñaata kilo lay posé da ciy dépendre, ñaata at lay la am da ciy dépendre.
Waxoon nga ma ko.
Jaw yaa kii bokk leen poids, kon mën na leen bokk sarax.
Dëgg la, dëgg la.
C'est impossible. Léegi ci biir gerte boobu am na foo xam ne boo ko fa xamul, boo ko génnee nit ki, sens contraire bi lay ñëw ci moom. Dégg nga wax bi?
Waaw.
Sens contraire bi lay ñëw ci moom. Moo ki jël leen def nii, bisimilah bisimilah, ni la am nga dem jël nen bi bati lekk, toogub diir mu indi la biir bi metti bu commencé jam. Xam nga lan moo tax? Parce que bépp feebar musiba bu ñuy jël di tuxal ci nit rek, tawat bu taw a wér la, wala musiba bu taw a teggeeku ñu bëgg ko yenn jaw. Ab sëriñ dem ba yërëm la ni la léegi jëndal ginaaru sécurité, wëndeel ko sa bopp, jox ko nit. Moo ki la sarax puso ak perkal ñoo yem ak guro.
Ay ay.
Ki la fekk nga taxaw mu jox la perkal, puso, guro bu nekk mu def ci juróom-ñaar, ne ko jëlal, boo ko ñimee mbéj ko, parce que perkal bi mu la jox ak guro gi ak puso bi musiba la.
Sëñ bi nag bul tax gars yi ne si rond-point bi jàpp gars yi di mbéj nag.
Non, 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 non. Eh mais est-ce que xam nga ni bëri na yalwaankat yoo xam ne bis ba nga leen saraxee lañ gëj a taxaw yalwaan ndax tawat. Bëri na yalwaankat yoo xam ne bis ba nga leen joxee jaw la ñuy dëkk ci problème. Man nit nee na ma nit jox ne nit sarax woon ko ginnaaw mu daanu hôpital la yeewu jee, dafa téye sarax bi, kooku dafa taal otoom dem ñu yóbbu ko hôpital. Lan moo ko tax? Lan moo tax mu daanu?
Loolu sacrifice la wala lan?
Parce que musiba bu ñu la xam nga tey.
Waaw.
Ganaaru sekku tiir.
Waaw.
Mooy ganaar boo xam ne dañu la bu matee, bu xëyee sab, nga dégg la sekk yépp door a sab.
Muy buur bi.
Bu sabee la sekk yépp di sab. Ça veut dire loolu sunu mbokk politiciens yi wala ñu bëgg a siiw wala bëgg leen wala bëgg leen, ñoom ñoo koy jëfandikoo. Même da ngay gis ku ñu takk xala, même ganaar boobu, exemple bi ma la ciy jox laa wax de, boo ko sotti woon ndox ba mu set bi ba fépp tooy, nga te sànni ko ne mu dem yëlbu dem. Xoolal kiñ takk xala jël ko sangoo léegi ci sens takk xala bi dañ pour wax la ganaar bi secret bi ci Yàlla def. Lan moo tax nga di ganaaru sekku tiir? Parce que la mu xonk laal na jinne. Lan moo tax sa tànk biy metti ñun la demal nga ut graisse su bëy wala dara kaatim nga def ko ci? Xam nga lu sabab loolu? Parce que bëy dafa laal seytaane. Léegi boo ko fa diwee ngelaw seytaane bi day dal. C'est simple, lii rek la.
Dara compliqué wul.
Non, bëy dafa rax seytaane.
Waaw.
Bëy naturel, làmmeñ baag, nopp baag, béjjën baag, tànk baag, weewu tànk yi. Nee naa la laajal pël yi sàmm, bëri nañu seen bëy dem àll ba ñëwee gisuñu weewu càmmoñ ba. Est-ce que xam nga ni weewu càmmoñ boobu koo bëgg a wax loo mën ko ko cee wax loo pour wax la. Dafa am loo xam ne sunu borom moo ko def ci ay maanaam, parce que boo xoolee ñoom ñi ngay gis ñooñu yëpp tey, ñii da nga leen di jëfandikoo, yii doo leen jëfandikoo, te ku ci nekk am na secret bu Yàlla def ci moom. Jox léegi moom maa la ko dimbalee tey. Dégg nga wax bi? Boo gisee nga da nga daan gis deru segg ñu koy def saak di ko takk, di ko saak deru segg.
Waaw, di saak saak.
Waaw, saak wala ay odo.
Waaw.
Mais lu ko gën amut.
Lu gën loolu amul.
Waaw, mook deru yeewa yam, lu ko gën it amut.
Nga jël ko def ko saak.
Def ko saak wala benn pochette yor ko, surtout deru yeew, lu ko gën amul.
Dama koy wuti.
Lu gën loolu amul ci kaw suuf. Xam nga lan moo tax?
Yeew it sunu borom def na ci sirru boo xam ni defu ko ci kenn pour nga xam. Kon dafa bëri nag loo xam ne yaa ngi koy xeeb, fekk tey da ngay gis tey Sénégal tubaab bi sax ñooy njëriñ. Tubaab boo ko nee lii baax na, foo tourné gis ko ca dënn ba. Ñun nag xam luy suñu problème, sikki sàkk ak yàkkamti.
Ay waay, sikki sàkka.
Moo tax mënuñoo am dara. Da ngay gis nit ne ñëw fii toog fii di seetlu, nga xool gis ko mu ngi bàyyi téere boo xam ne téere gënu ko ci kaw suuf. Boo ko ne ana téere bi dafa ah, parce que xeeboon na téere boobu, fekk téere boobu li ñuy def mar d'Italie. Mais da nga leen koy nangul mooy parce que li ci sa biir yaram te buggul nga sangu, buggul nga takk, buggul nga naan, da nga ko koy comprendre.
Dëgg la.
Jëw dem fay sa xaalis, defee lii 3 fan, nga def ko benn fan sànni, xam nga ni tayatoo.
Tey toog, tey toog.
Waaye naan ah ba man daal dama ko sangu, sama yaram bi gën a diis. Effectivement, parce que am na luy nelaw ci yaram bi, boo ko yeewoo foog mu yeewoo pour mën a génn. Nit ñu bëri côté boobu duñ ci bàyyi xel. Jaw yaram des koy defar. Gis nga tey musiba yi nga gis yépp, ki ci oyof bopp rek da ngay dem.
Waxoon nga ma ko keroog.
Bien sûr. Xoola waa ji daw di daw, ñëpp jàdd, nga continuer di daw.
Mais yow kooku.
Ndox fa kastal la. Wax bu yéeme la la.
Ndox fa xastal la.
Nga tarxiis.
Oto ñëw jaar sa kaw. Dafa yéeme nag, soo ko jàngatee nii dafa doy waar.
Bëri na cax yi ci nekk yu nit mënul nettali. Nañu ndaw bu bëggee gudd fan day wut kaaraange.
Di wut kaaraange.
Yow ndaw lu bëgg a gudd fan te amoo kaaraange, fa nga jëm baaxul. Kon nag na gaa yëpp delluwaat it surtout te it jaw bàyyi rek gént naa yeewu. Gént la woon rek, déedéet, wala nga ni gént la woon rek, fekk yow wallahi yaa ngi tëdd guddi gént fii nga tëdd di gént, billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, dem ci biiri mbooloo ñu lay def nangam, wala nga dem ci ñu yóbbu la ci biir ndox, wala ñu yóbbu la yaa xam fu mu mën a doon, demal ci dem waa xoola, bien sûr.
Nga tëdd nii sa kii jël la yóbbu la ci beneen kii, ay beneen kii daal, beneen monde.
Xanaa xam nga mën nga takk sa jabar nii, fekk bokkoo leen, moom bëtam a ngi gis leneen lu sa bët gisul, nga tëdd ak moom nii jàpp ni moom existé, fekk dem na bu yàgg.
Ewa ewa ewa.
Loolu naa la ci defal émission, naa la ci defal émission spéciale.
Sëñ boobu jëm ak ku ko yóbbu? Sëñ bi dimbale ma rek, kooku fu mu jëm ak kan moo ko yóbbu?
Parce que boo ne yaa ko wax nitu guddi.
Waaw.
Lan moo waral guddi rek la mën a def yëfam?
Mu dem kay loolu bis.
Waaw, loolu beneen émission la. Jaajëf Diop.